Waa kay, jërë ngeen jëf. Daahiratu boobu ngeen xam ne ci nii da ngeen di amal di waxtaane mag ñu baax ñi, ndax ak fàttali lay doon ngir ñu mën a gën a xamaat fi ñuy teg suñu tànk. Loolu moo ñuy dimbali fii, dimbali ñu fañ jëm. Waxtaane jaar-jaayu gaay ñu baax ñi moom ab soñña lay doon ak laabira lay doon ci jaam Yàlla yi. Ki ngeen ci jël noonu nag fas yéene ko waxtaane doonoon góor Yàlla kamal, ñu bàyyi Cheikh Ndaw. Ndawal Cheikh Ibra lu yéeme la woon, daan dawalal Cheikh Ibra nag ci anam bu mucc ayib. Baye Cheikh Ndaw yóbbu nañu bari, yóbbu leen àjjana ci anam boobu mu daan doxalee, daan diwaan di dajeek jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla yi di ko wër, ku ci nekk lay sa xaajo mu wax la ko bala nga ko wax yow. Waaw, def na ko budul benn du ñaar, ndax moom ay xar baaxam ak i may mayam rek doy na sëkk nga ne kii bam juddoo am 3 fan aw turam ñëwagut, mu am cab taalibe, loolu rek doy na xar baax. Waaye nga ñëwaat ci Baye Cheikh, bët yi daawut gis te moo dàqoon a gis jalaal, naa yaakaar kenn daawu koo mat. Te dégg naa daana dawal otoom ba buntu ko Sëñ Abdu Laat klaxonné, Sëñ Abdu Laat ne kooku, mu ne ko waaw, xam ngeen ne Mbàkke Cheikh Ndaw de, Cheikh Ndaw gumba gi lii de seen baay rek ko mën a am Sëñ Tuubaa. Am naa yaakaar ne yàgg naa def jaloore ci jaloore maam Cheikh Ibrahima Fall, yàgg naa def xarbaax ci xarbaax maam Cheikh Ibrahima Fall, yàgg naa dimbali ni ci ndimbalu maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xamante ni Yàllaa jël ndimbalul jaam ñépp teg ci loxol Cheikh Ibra. Cheikh Ibra jëlaat ndimbal googee tasaat ko ci jaam ñi, ñu war di dimbalante kon bu baax a baax a baax. Ab Baay Faal day dimbale, ab Baay Faal day dimbale kurut ab Baay Faal. Baay Faal warta am xarma Yàlla ci kenn. Képp ku mu war a gis war koo dimbale, ko war a dimbale ngir maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax Baay Cheikh Ndaw kat am naa yaakaar ne bu fekkoon daraay alali àdduna ko taxoon a jóg, kon am naa yaakaar ne kon bu ñuy lim ci réew mi ñi fi ëpp alal, Baay Cheikh Ndaw moom ca lay bokk. Ndax li tax ñu ne ca lay bokk, imaginel nit nga ne ko jàkk xam la yaajoom, nga wax ko ko te moom waxu la ci dara, mu ne la loolu nga wax lépp dëgg la, nga fajal ko aajoom jooju, lum ci jëlee Cheikh Ibra la koy jox. Baye Cheikh Ndaw kenn mosu ko man ci kër maam Cheikh Ibra. Waaw, loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax ay juróom ak ay 20 ak yooyu la doon laaj. Te gis nga maam lam daan faja aajoy jaam ñi. Léeg-léeg nga dem ci sëriñ boo xam ne ci nii daanaka du xam sa aajo sax, maam danga koy ñaan mu laaj la 20,000 wala nangam, te teewul danga koy jox. Baye Cheikh Ndaw 20 dërëm rek la na laaj, faj sa aajo ak sa aajo nu mu mën di toll. Waaw, loolu nag ci maam Cheikh Ibra rek la ko jëlee. Kon noonu rek baax na. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax nag ci jëf jeeg ci lépp rek, te mu jëm ci sëriñ bi. Waaw, ñuy dimbalante te yërëmante te yërante te sàngante sutura. Ñoom Baye Fall do xaw yi suturaal suturaas kenn. Baye Fall day labir, day bëri yërmande. Baye Fall nag buñ ko waxee, képp koo xam ne laabir ang ci yow, bëri yërmande ci yow, yaa ngi ci Baye Fall googee. Boo ko bañeek boo ko nangoog lépp ci yem. Cheikh Ibra nag jëmm la joo xam ne ci ni moom lam na woon doom ko am na ma gërëm, waaye ku ñàkk na ma xalab coow li coow li mën a daana wax doom ëllëg yowmal xiyaam koo joxoñ na ko yow, koo joxoñ na ko yow mën a du man, waaye man doom Ibrahima Fall ku ma joxoñ na ma yow man la man la. Xam naa yaakaar ne loolu war nañ cee sukkandiku doole góorgóorlu bu baax. Yendoo liggéey fanaane rot googu gaaye nelaw ba naan xureet ba luy ginaar ni kur kureet moo ko xewal daawul doxi. Ab Baay Faal du dox ci lenn lu Yàlla gërëmul. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Ay Baay Faal lépp lu muy dox maanaam lu Yàlla gërëm la war di doon. Bu nee Baay Faal nag yaay Faal yaa ngi ci biir, bu nee yaay Faal Baay Faal yaa ngi ci biir. Ñi bokk ndoo yaakaar Sëriñ Tuubaa ci Cheikh Ibra, yaakaar Cheikh Ibrahima Fall ci borom Tuubaa. Lii kat mooy waar wi, ku ko war ku ne dana la wàcc foo xamante ni dina la neex, waaye ku ko ñàkk war nag fam la nar a wàcce moom musiba naaru lay la. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñu gën a tënk ci taalibe di ko roye maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndax ak taalibi kat mooy taal bi Yàlla taal. Lu dul ak taalibi nag doonu taal bu Yàlla taal. Taal bu Yàlla taalul nag moom day neex a fay. Tàkk tàkkul sondal rek booy ëf muy fay. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñoo leen di saare bu baax. Kon Baye Cheikh a ngoog, góor Yàlla gaangoog, rijaal gaa ngi noonu. Xam ne léppam Cheikh Ibra la. Dara yitteelu ko lu dara yitteelu ko lu du Cheikh Ibra, dara ñoru ko lu du Cheikh Ibra. Yitteem ak yëngoom ak dalam ak léppam rek maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nañ ko royewaat Baye Cheikh Ndaw mu baax ca loolee. Waaw, incha Allah rabbi. Boroom may nag ak boroom mooy du ci loon roy, kon romb leen te dem. Waaye la mata roy ci nit te Yàlla mën looñu ko, nañ koy jéem a roy te di ko jéem a jëfe. Cheikh Ibra kat liñ koy roy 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 lépp, am na loo xam ne dis koy roy ci moom, waaye am na ci loo xam ne dis koy bàyyi ci moom. Am ñu loo xam ne diggante moom ak boroomam la. Waaw, li nga xam ne diggante moom ak boroomam la nag, dañ koy bàyyee diggante moom ak boroomam. Li nga xam ne nag lu sama borom def ci jaam ñi ngir mu ko defaat ci jaam ñi, loolee mat naa topp, royee ko ko te it di ko jëfee. Ñoo ngi siyaar tey tub tey jégalu, leen jaajëfal bu baax ci jëf ji, ndax baatub jaajëf kat li muy yomb ku ko jëfut doo ko dégg. Kon nag jëf jël, jëf lu baax te jël te jàll àjjana. Seen mbokkum taalibe Baye Cheikh Ndaw Daara Baye Fall, saf safoo saafonte sàppalante saf sàpp ci maam Cheikh Ibra, tey safal ña safut ngir ñu saf tey safalaate. Saf am na, waaye gën a saf am na, mooy sàppali gi. Yàlla nañ gën a safe ci maam Cheikh Ibra, tey safal ña safut, tey sàppali ña safoon.